Looloo tax ba léegi kenn booleetu adduna. Gis nga noonu la mel. Bu kenn nangu nit ku la tardel. Am naa sama benn cousin koo xam ne jarbaat la ci man sax, mais mooma mag nag. Ay 2008, benn jour dañuy waxtaan, mu ne incha Allah, non kenn si ma xam naa après incha Allah. Benn jour dañuy waxtaan, yàgg na loolu, c'était en 2008. Boobu maa ngi woon Mbuur, boobu fekk ma woon Mbuur quelque temps. Mu ne ma: "Yow su yàggee sa xol dina bon." 2008. Ma ne ko: "Ndax lan?" Mu ne ma: "May gis ne da ngay defal nit ñi lu baax, mais dañuy delloo safaan." Ma ne ko: "Loolu rek moo tax nga jàpp ne sama xol dina bon?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Mukk, sama xol du ma sa bon ndax loolu." Mu ne ma: "Ndax lan?" Ma ne ko: "Man ni ma mel laay doxee, ñoom ni ñu mel lañuy doxee. Léegi man dinaa ñàkk fulla ba xam ne ñoom ni ñu mel lañuy doxee, man ma wan ginnaaw li ma mel, dem di leen roy ca ñoom nañ mel. Ma ko loolu xalaatuma ko, du ma mës a dal." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Du ma mës a dal, Yàlla ma ci Yàlla musal. Ñoom ni ñu mel la ñuy doxee, man ni ma mel laay doxee. Man bi léegi man xam naa ne ñoom ni ñu mel la ñuy doxee. Léegi man danaa ñàkk fulla ba wan ginnaaw ni ma mel, ñoom da leen fekk ñoom te nañ mel, te ñoom nañ mel bëgguma koo mel. Loolu kay Yàlla ma ci Yàlla musal."
Loolu moom
Ah.
Loolu moom doy na waar. Loolu moom, ah, loolu moom ñàkk fulla la sax.
Loolu xalaatuma ko. Man kay nit jaraluma loolu. Man kay gis nga Maam sama paix intérieure, loolu moom dama cee nay moom.
Ñàkk fayda la sax.
Sama paix intérieure fooyow ku ma ci bëgg ñëw di ci di jabba seeka, dama lay nii wicc laa lay jël, dama lay jël wiccax la. Bu fekkoon samay baaraam macc baaraam yi laay def sax far ba mu set, ma jël ko teg ne mukk, jamais de. Motif maa ngi lay nuyu lu bare ba xalaatuma ko.
MC moom maa lay nuyu yow it.
Fii ba mu kii ma jël la teg la de côté foofu du fii. Cheikh Cissé maa ngi lay nuyu. Ah mooy gars yi nag, ah gars yi nag, nit ñi liñ bëgg loolu mënul nekk. Ah, ça veut dire que dañuy nekk ñoom ci seeni feebar, bëgg la yóbbu walla ci seeni feebar. Yow kay soo feebaree sa feebaru bopp, sa waay wéetoo ko, bu ma dugal ci say feebar. Waaw, non, mais non, mais kii Babacar Sadikh, loolu mooy seen argument. Xam nga nit li may wax, est-ce que ku am argument soxla na xaste? Est-ce que ki am argument, est-ce que ku am argument, est-ce que kooku soxla na saaga? Ku am argument soxlawul xaste, ku am argument soxlawul saaga, ku am argument soxlawul xuloo, soxla woo ko. Ça veut dire que yow wax dëgg Yàlla, loolu yëpp amoo ci solo. Maa li ñu wax, yow loolu yëpp amoo ci soxla. Yow amoo soxla ci xaste, amoo soxla ci xuloo, amoo soxla ci saaga. Dafa am jikko yoo xam ne ku amul argument rek moo koy def, moo koy yor. Mais ku am argument soxla woo yooyu, loo koy doy? Looy soxla di maam di mbëkkante, di xuloo, di coow? Jaru ko, jaru ko. Te Yàlla dafa am ay garantie yu mu wax, comme ci Xaadim Bamba moomu li mu wax naan: fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Maanaam wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Maanaam ku baale te yéwénal, Yàlla mu ne yow sa pay mu ngi ca moom. Li Yàlla wax naan faafu wasfahu hatta yaati Allah bi amrihi, man yooyu laa gëm. Maanaam man dama gëm ne, te loolu ñun dañu ko daan wax, man dama ko daan waxee, Yàlla su la nit tooñee, yow nga muñ ko, bàyyi ko Yàlla, Yàlla moo lay fajal. Non, ñun duñuy julli jumaa, julli jumaa du njàngaleem Yàlla. Macha Allah, Moussa Kaba, grand Moussa, maa ngi lay nuyu. Non, moom laa Gars yi dañuy def loolu day non, man kay gars yi dañ maa wutali bis di ma taf.
Moussa maa lay nuyu.
Fan yi maa ngi romb sax gis koo xam daf maa taf, juutal ma, juutal bopp bi nii. Mais man yooyu du sama problème. Gis nga su ma ko gisee damay def pas intéressé, jàll.
Day yokk point yi rek, cheikh bi.
C'est ça, samay point la ñuy kii, man awma problème.
Point yi lay yokk rek. Xam nga luñ gën a juutal mu gën a baax.
C'est ça quoi, ça veut dire que affaire foofu la nekk. Ñoom est-ce que ñun soxla nañ, est-ce que ñun réellement, xam nga maa ngi gis sa wëy boobu nga wëy, maanaam du taf nit, du gaaruwaale. Est-ce que am nañ, ñu amuñ soxla? Est-ce que soxla nañ tey di ñëw di def live taf nit? Waaye ñun Ñun li Yàlla wax ci Alxuraan dañ koo jeexal wala jeexalaguñ li Yàlla wax ci Alxuraan bi?
Soxlawuñu ko sax.
Ñun kay ci li Yàlla wax rek la ñuy wax.
Xanaa doo leen julli ak ñun ci jàkka yi? Ñun li Yàlla def rek la ñuy digal, moom la ñuy def de, duñ def lu ñeneen ñi def. Ñun li Yàlla digal la ñuy def.
Ay ziar Moussa, grand Moussa.
Incha Allah après Big Dimo. C'est ça. Non, loolu ça veut dire que ñoom, xam nga, maa ngi koy xorom mii benn jour. Waaw, c'est ça design. Yow da ngay wax ci Yàlla, ñoom ñuy wax ci yow, te ñoom sax ñoom ñooy orienté nit ñi ci say vidéo.
Loolu metti na de, ngay wax ci Yàlla, ñuy wax ci yow.
Waaw, ba loolu problème la.
C'est un problème bu ngande la vraiment, xalaatuñ ko sax.
Waaw, c'est ça hein.
Xalaatuñ loolu sax vraiment.
Même moom yàqul sama der. Xam nga yow ko moom deru boppam la yàq. Parce que en réalité il est dans une logique de conserver wala seen nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen kuréel. Yow koo xam ne loo xam ne ay preuve la am en 2022, mu doon jéem a layal muuraay. Ma ne ko ba àdduna tukki di ngeen ko saxal. Ñu nekk ca waxtaan wa live ba ci maanaam ci débat la woon ci WhatsApp bi. Mu dem ba mu yàgg mu daw ne damay liggéeyi suba, te loolu nit ñi xam nañ ko, loolu am na ay preuve. Ñaata yoon ci El Hadj Moussa Camara la ko wax kaay débat, mu daw? C'était en 2022. Léegi est-ce que man léegi man j'ai ce temps? Aw ma temps boobu. Yow ñoo xam ne lu may wax, su ma doon nelaw ñu yeb moom sax jour boobu li ma waxoon mooy dama ne ko yow ku la fekkoon yow kese nga toog, ñooy la kaay débattre ak Cheikh Mbacké Sakho ci alxuraan, xalaatoo. Maanaam nit ñi leen di jay moo tax ñuy ñëw. Même jour boobu bañ ñëwee dama ne ko li nga wax nii muuraay, maanaam ba keroog àdduna tukki doo ko sax, du sax. Fan la mujj dem indi ay dictionnaire, di dictionnaire yi nekk ay dictionnaire yu contradictoire. May leen lu mu fi indi na ko firi, su ko firiwul ma firi ko. Mu indi fa ñaari dictionnaire yu contradictoire, ma ne ko li ma la waxoon ne fi mu mujj damay xëy suba. Waaw, léegi nag wax dëgg Yàlla, est-ce que ñoom dinañ ma perdre sama temps? Yow loo xam man koo xam ne depuis des années mu ngi wax ba fii ay, xam nga léegi maanaam ñoom xorom ñu ngi fii, ñoom kenn ku ci ne léegi ñu ngi fi. Mais avant mennum man maay wax li may wax Sénégal, nit ñi di dégg, mennum man maa koy wax. Nit ñi di wax lu ne, dama naan tekk rek. Saa yi ma waree def vidéo, def vidéo, publier. Damay wax ne lii wane ne dañoo ñàkk xam-xam. Foofu nga koy xamee. Imaginez bi may commencé di wax, mennum man maa doon wax. Ñoom ñu nekk mbooloo, ñi ci tariixa yi, ñi ci ibaadu yi, ñëpp di wax, di diaboliser, di wax lu ne. Ma nekk ci li ma nekk rek. Au fur et à mesure ñuy dem, ñu gis Sénégalais yi di gën a yeewu, di gën a ubbeeku ci loolu, di wax ci groupe WhatsApp yi, nit ñi di ci wax fu ne. Ñu dem ba benn instant ñu gis ne mennum Cheikh Mbacké Sakho lañ gisoon muy wax, léegi ay mbooloo ñooy wax. Ñu dem ba yegg ci TikTok bi léegi, ñoom xorom ñi, ñoom Muslim, ñoom Pape Malle, ñoom gars yi, ñoom ñëpp, macha Allah. Dimo ne 2018 dama découvrir. Nga gis ne léegi ñoom ñëpp ñu ngi nekk ci internet bi di wax. Yematul sax foofu, mais même sur le plan sous-régional wala boog sur le plan international, yéen a ngi gis nit ñi ñu ngi wax ci alxuraan presque fépp. Léegi yow nga ne loolu, yow da ngay ñëw ci sa wax yi nga koy wax nii, ci sa wax yooyu nga koy freiné. Su fekkoon ne wax a koy freiné wala ay pexe moo koy freiné, loolu kay freiné wu bu yàgg. Mais problème bi mooy li ñu xamul mooy mbir yi du Cheikh Mbacké Sakho. Cheikh Mbacké Sakho gëmul ne mbir yi moom la, te xam na ne mbir yi du moom, mbir yi mbiru Yàlla la, te ci jamonoy dëgg lañ toll. Mu neex leen, dëgg gi day feeñ; mu naqari leen, dëgg gi day feeñ. Loolu du daraay Cheikh Mbacké. Suñ jàppoon ne Cheikh Mbacké la, su ma noppi woon it, ñi xas a yeewu ci alxuraan dañuy wax, te àdduna bi lu mën a xew, nit ñi ubbeeku nañ ci dëgg, seen xel yi mu ngi dox. Am na loo xam ne kenn mënatu ko. Kon li ñuy def noonu, wax dëgg Yàlla, loolu moom.
Kenn mënatu ko téye de, bëri ko ci mbartal la de.
Xam nga yooyu yëpp perte de temps la quoi. Ça veut dire que fi jamono bi toll, wax dëgg Yàlla, ku jàpp ne ñëw di wax ci nit, loolu moom loolu nga war a jàppee argument, yaa ngi nax sa bopp. Wala ñëw par exemple, li gën a doy waar li may gis sax ñu koy def, maanaam yow nga wax li ngay wax mu nekk lu clair, ñëpp mën ko dégg, ñëpp mën ko vérifier, ñoom ñu ñëw waxal la le contraire na yow yaa ko wax.
Exactement, noonu la ñuy def.
Waxal le contraire na yow yaa ko wax, pour lan? Pour rek tabax seeni kàcc, pour rek am fu ñu mën a taxaw pour mën laa joxoon. Loolu problème la. Léegi yow ki lay déglu, nga ëlbati samay wax, mu dox ba dajeeg man li ma wax.
Danaan ah, mais lii du mën a nekkee, Cheikh Mbacke lii la wax te kenn Cheikh Mbacke leneen la wax. Kon kay da ngay gis ne seeni bopp la ñuy exposé. Léegi nag, est-ce que loolu man su ma ko danaa fi nekk di wax li waa moo tax yooyu du ma ko lijjanti de. Xoolal, ñoom ñëpp, dama ne ñi nekk ci tarixa yi, ñi nekk ci yeneen kuréel yëpp, suñ dajaloo woon di wax ci ñun, nañ da suñ dajaloo woon di wax ci ñun, du tee dëgg gi da leen ni fiir jàll, fiir jàll. Waxoon naa ko benn nit 2022, te ba ma ko waxee it, ñi xam xam nañ, ña déggoon dégg nañ, ñii gis-gis nañ. Dama ne ko mbir yi fii, ma ne ko liggéey bi 2022, ma ne ko liggéey bi ñuy toll, liggéey bi ñuy def dafa toll ci vitesse de croisière am. Ma ne ko ku taxaw ci kanamam da lay fiir jàll, da lay fiir jàll, da lay fiir jàll. Ak ku mën a doon nag laa wax, ku mën a doon kuy tuddoo alxuraan te di ci raxle na nag, koo xam ne dangaa nekk ci ay salafisme ak ay sunnisme ak tariixa ak yépp ci bokk, fiir jàll, tus nga ci moom. Jaru sax ngeen sonn. Xam gi ma xam yooyu moo tax yenn Non, maa xam gi ma xam loolu moo tax yenn détails du ma sonal, du ma fi nekk di werante, du ma xuloo.
Leer na de.
Non, non, wax li Yàlla wax, joxe les références, pare ci nekk ci sama bopp. Loolu kese la.
Lu leer, jàpp sa njàmbur, nekk ci leneen.
C'est ça. Maanaam loolu lañ bëgg quoi, mooy comme li ma doon wax sànq ci ngoon rek, manque de sérieux bi nekk ci ñoom souvent moom la ñuy bëgg a transposer ci nit ñëpp, alors que nit ñëpp bokkuñu leen intéressé. Am na ñoo xam ne ils n'aiment même pas, maanaam bëgguñ sax perdre leur temps, te ñoom léegi ci foofu la ñuy bëgg a yóbbu. Ñun ñëw foofu bokkul, nit ñi yemuñ, Yàlla moo bind te yemalewul. Mr Sow, maa ngi lay nuyu.
Xam nga dafa mbir dafa doy. Xam nga tey jii cheikh bi, ku am maanaam koo xam ne da nga am argument dëgg dëgg dëgg, maanaam boo demee bay taf nit sax, yow doo ci def croix, da ngay taf photo nit ki, wax li ngay wax mun
Ma wax la, ma bàyyi loola xel benn affaire boo ma xoolal, ma bàyyi loola xel benn affaire.
Da nga nekk fa naan dajjaal te dajjaal existé wul.
Te xaaral ma wax, bàyyi ma, dama lay bàyyi loo xel. Non, loolu rek xanaa xamoon le simple fait que ñuy bind dajjal, dañuy feeñal seen bopp, ndax dajjal googu du njàngaleem Yàlla. Day wane ne rek ñoom tënku wuñ ci njàngaleem Yàlla. Xorob dinaa la wax loo xam ne xëy na ñoom seen bopp, ñoom wax, ñoom dañ koy wax ñoom seen biir. Ci yenn kuréel dañ koy wax ñoom ci seen biir. Gis nga chaîne bi fii, bàyyi leen xel chaîne bi, nit su waxee dara ci diine ñu war cee tontu, bàyyil xel de. Sa de xoolal, dañuy dem xooli sa photo bu rafet, jël ko dugal ko. Sa image sax duñ ko dénigrer, dañuy fexe xooli sa image bu rafet, jël ko collé ko. Li ñuy wax
Taf ko, exactement, loolu laay wax.
Non, bu bëgg du waa, non, mais dajaal du alxuraan, du njàngaleem Yàlla. Maanaam même yow sa image bu rafet la ñuy jël taf ko, te loolu ñoom seen biir dañ koy wax. Ñoom xam nañ ne respect boobu ñun dañ ko am ci nit ñi. Man damay wax ne les personnes du sama jubluwaay, les principes moo ma tax a jóg. Man personnes yi ñoruñ ma, principe yi moo ma ñor. Moo tax nag loolu mooy problème bi, bokkuñ motivation. Ñoom leur motivation, c'est les personnes. Man nag sama motivation mooy les principes. Donc wax dëgg Yàlla.
Principe bi waaw. Thierno, bismillah.
Thierno Ba, bismillah.
Asalaam.
Waaw, jégalu, ma dama la doon ubbil micro bi far tëj ko. Ubbil micro bi, Thierno, ubbil micro bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Bi maa ngi lay nuyu.
Macha Allah, ñu ngi lay fay.
di la ziar. Di nuyu xorob, di ko ziar ak ñi nekk ci panel bi ñëpp. Di kontaan vraiment ci participation. C'est la première fois mu dugg ci live.
Ah, d'accord.
C'est la première fois. Maa ngi sant Yàlla bi mu tombeek live bi nga xamante ne ci wàllu diine la, mu nekk lu ma ñor.
Macha Allah, sant Yàlla.
Di feddali samay kóllëre ak xaw ma sax nuñ koy waxee, ndaxte sama xol dama kontaan ba mënuma wax.
Macha Allah, sant Yàlla.
Parce que moment bi dafa nekk moment bu yàgg bu ma doon xaar. Jéem naa def pexe bu nekk pour dugg ci live, xaw ma woon sax nañu duggee ci live.
Dëgg la.
Sànq la ma xale yi won ne ma fii ngay won démb, cheikh bi war na ma fi ngay dugg.
Dëgg la.
Pour def live sànq ci live bu bëccëg bi maa ngi doon jéem a dugg, mais mënu moon dugg.
Dëgg la.
Mais nag di kontaan rek, di leen ñaanal seen taxawaay bi ngeen am, Yàlla na leen Yàlla fay. Ndimbal bi ngeen dimbale nit ñi, vraiment ñun amuñu seen fay.
Dëgg la, macha Allah.
Yàlla rek mu am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Macha Allah.
Ma wax na nag, yàgg naa suivre émission bi, Nihma TV, yàgg naa ko suivre depuis ma ko découvrir ba léegi. Mooy sama chaîne favori.
Macha Allah.
Mooy sama chaîne favori parce que dimbale na ma lu bari ci ay laaj yoo xamante ni am na laaj yoo xam ne dama koy bëgg a laaj sax, far nit dugg laaj ko.
Dëgg la, macha Allah.
Pour war na la rek importance bi booy suivre, même boo duggul sax, nit dina la laajal loo xamante ne da nga ko doon bëgg a laaj, far nga am tontu bi.
Macha Allah.
Mu nekk nag loo xamante ni vraiment Yàlla na ñu ngi ñaan Yàlla mu jëm kanam. Keroog maa ngi bi ngay firi Fatihatul Kitab, man dama cee def jàngat boo xamante ni jàngat bu ama am solo.
Dëgg la.
Parce que bu nit ki jëlee engagement ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, man dafa mel ni rek nit ki dana dama bëgg jënd télé. Ci sama jàngat, télé bi buñ la ko jaayee dafa ànd ak benn notice boo xamante ni ci nga koy utiliser. Soxlawul ngay woo fournisseur bi wala ngay woo ki ko defar pour mu wax la nan la ñuy yokkee volume wala nan la ñuy changer chaîne bi. Manuel boobu moo lay wax lépp ci ne.
Dëgg la.
Donc ki la ko jaay, bi mu la ko jaayee la pare ak yow. Léegi yow yaay utiliser sa xel pour jéem a xool télé bi nan laa koy utiliser, taal ko, mémoriser chaîne yi, def lépp, ndax lépp def na ko ci chaîne, ci kii bi, notice bi.
Dëgg la.
Boo demee ci Suratul Baqara, ñaareelu aaya bi, zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin.
Macha Allah.
Man aaya boobu rek daf ma doy sëkk pour tënku ci Alxuraan bi.
Dëgg la.
Aaya boobu rek, parce que Yàlla moo ma sàkk, indi ma ci àdduna, sàkk àdduna bi, ne téere bi ku bëgg jub ci nga war a jàpp. Mook télé bi ma bëgg a jënd dama am notice bi, man moom laa yemale.
Dëgg la.
Ndax amul keneen ku la mën a teg ci yoon boobu ku dul moom.
Dëgg la.
Donc téere bi delluwaay la boo xam ne sikk amu ku am xel waroo cee sikk sàkk, waroo cee werante. Buñ la waxee ne lii Yàlla ko wax, li nga mën mooy nga jàpp wala nga bàyyi.
Dëgg la.
Il suffit que sa nga dégg rek. Soo déggee léegi, yow sa conscience yow yaay pesé ndax damay jàpp waxi Yàlla bàyyi waxi nit ñi, wala damay jàpp waxi nit ñi bàyyi waxi Yàlla. Yow yaay choisir, sa responsabilité engagé na.
Dëgg la.
Donc tey jii ñi ci nekk ñëpp di wax, di seede, di def ay témoignages, ci état boobu lañ toll, parce que dañoo nekkoon ci benn balance boo xamante ne xamuñu fu ñuy teg suñu tànk. Dañu Yàlla dimbalee nga ñëw di ñu woon ay di ñu ko leeral, fekk ñun ñoo ngi ko doon jàng sax di ko romb, mais bàyyiwuñ ci xel, seetantaluñu. Mais buñ commencé seetantal, bu la Yàlla dimbalee da ngay nangu far force.
Dëgg la.
Bu fekkee Yàlla dimb na la, force sa xol ak sa cër yëpp daf koy nangu, parce que dafa leer, Alxuraan ji dafa leer.
Dëgg la.
Te nim leeree, ñi ko gis nga, ñi koy weddi sax gëmuñu ne sax gëm li ñuy weddi sax gëmuñu ko.
Dëgg.
Ndax leer gi mu leer, mënuñu ci indi beneen contexte boo xamante ni, parce que yow débat yi ngay def ak gars yi, li tax du ñemee def ak yow débat, parce que yow ci sa personnage dañuy actualiser wu. Te comme ni nga koy waxee, yow sa personnage amul solo. Yow li ñu yow ñoom dañoo war a indi ay preuve comme yow ni nga indi ay preuve. Preuve yooyu nag, nit ñi preuve lañ, parce que ñi am xel preuve lañ soxla. Man doo ma wax dara ci Cheikh Mbacke, même boo ma nee Cheikh Mbacke dafa bon te xaw ma Cheikh Mbacke, mais dama naan la li nga wax foo ko teg. Man Cheikh Mbacke mënu ma ko seedal lu bon, xaw ma ko. Mais Cheikh Mbacke li muy wax, man bu ma demee xool ko, dama xam ne lii du waxu Cheikh Mbacke, waxi Yàlla la ñuy indil, te lii foo dem fekk ko fa. Téere bi mu yor ak téere bi mu yor benn la. Donc kon delluwaay bi mooy Alxuraan.
Dëgg la.
Mu nekk nag loo xamante ni werante waru ci am.
Dëgg la.
Donc bu Yàlla waxee ne ku ma woo maa ngi koy dégg di ko wuyu. Ñoom it nañ ma wuyu ci li ma leen woo. Yàlla woowu ñu leneen ci leneen loolu ci Alxuraan ji. Fa iza salaka ibadi fa inni xaribun ujibu daawata daa iza daan fal yastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarsudun.
Macha Allah.
Non, dafa nekk loo xamante ni dafa leer te dafa neex sax. Alxuraan ji dafa neex te dafa leer.
Macha Allah.
Yow nag amuñu sa fay, Yàlla moo am sa fay. Yàlla mi yor sa fay, Yàlla na Yàlla fay lu kawe sa njort.
Macha Allah, jërëjëf.
Ak ñi nga xamante ne say ñi nga nekkal, ñi ñoom xorom ak ñi si nekk ñëpp ci panel bi, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla gën ñoo dindi teg ci yoonu jub, parce que ñun ñëpp moom la ñuy sàkku bés bu nekk, Yàlla ñu Yàlla teg ci siraatal mustaqim.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Ba.
Kontaan naa trop nag, kontaan naa trop. Wax yombul, surtout c'est la première fois ma wax ci panel. Vraiment maa ngi remercier ñi si nekk ñëpp, di leen ñaanal, di wax ne sànq tamit am na benn numéro boo envoyé, dama ko déggul bu baax, dafa am, xam naa ne dinaa ci ñëwaat après ci suuf.
D'accord.
Benn numéro pour affaire cagnotte chaîne bi.
Loolu xam naa après dinañ ko bindaat sax.
Waaw.
Dinañ ko bindaat après incha Allah, 77 834 21 21, maa mu problème, dinañ ko bindaat léegi.
Jël naa numéro bi, mais dama jëloon naa numéro bi sànq, mais dama leerul woon exactement.
Xam naa dinañ ko Mun nga épingle ah ci mën nga def commentaire épingle ko, je crois bien.
Incha Allah.
Waaw.
D'accord.
Macha Allah, Thierno Ba, jërëjëf, kontaan nañ. Kii xorom mën nga yéeg. Macha Allah, sant Yàlla, jërëjëf, kontaan nañ. Nuyul ma njaboot waa kër gi, nuyul ma waa Mauritanie yëpp incha Allah.
Kan nga ne chef bi?
Ci grand
Incha Allah, jërëjëf.
Macha Allah.
Moussa Kaba.
Jërëjëf, kontaan nañ trop.
Grand Moussa ana mu def na demande, xaaral ma xool ko, invité ko.
Merci.
Invité ko quoi. Macha Allah, jërëjëf Thierno Ba.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf ku baax. Grand Moussa, salaamaaleykum.
Grand Moussa, bismillah, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Cheikh Mbacke, maa ngi ziar.
Macha Allah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Le grand xorom.
Grand Moussa, maa lay nuyu bu baax waay.
Xanifan musliman.
Ay ziar bu baax waay.
Mat na sëkk de, mat na sëkk.
Macha Allah.
Alhamdulillah.
Ma ne ko non Cheikh, en tout cas de yàgg xorom, liggéey bi ngeen di liggéey mooy bi ma lay wax rek bi ma nekkee Dakar quoi.
Man kay du ma si ñaar dërëm nag, wax dëgg Yàlla.
I non, xam nga atome atome la, le monde est un atome. Lu mu tuuti tuuti rek am na dayoo.
Dëgg la, ci bu wér.
Non, c'est que xam nga moom laa doon bind nii sax quoi: wa ma kaana haza alqurana an yuftara min dunillah walakin tasdiqa allazi bayna yaday wa tafsila alkitab la rayba fihi min rabbil alamin. C'est-à-dire que xam nga des fois damay toog, je me dis en fait peut-être que am na déggin bu ñuy am ci alquran boo xamante ne des fois da ngay toog sa kër sax toog na yow wéruloo.
Dëgg la.
Tellement que cette vérité, elle est saillante.
Dëgg la.
Et quand tu la mets à la lumière de la science, tu te dis mais en fait comment un être humain a pu découvrir lii yëpp quoi.
Dëgg la, macha Allah.
Et donc boo ñëwee Sénégal, li nga fay gis, xam nga man Sénégal saa ma fa gisee dafa am benn aay buy ñëw ci man muy ci sourate Ibrahim: alam tara ila lazina baddalu nimatallahi wa ahallu qawmahu daaral bawar.
Waaw, xoolal la pourtant.
Saa yu ma yegsee Sénégal.
Nii rek, xam nga soo demee ba ci aaya ba ca topp bu ci toppaat, wa jaalu lillahi andaadan.
ay Andaadan li ñu du la.
Qul tamatta'u fa inna masirakum ila naar. Xoolal li doy li leen Yàlla dig.
Exactement, mais xam nga moo tax su Yàlla jox toujours ci alquran, sànq rek maa ngi doon nafar quoi, ba nekk naa ci suuf sajda la nekkoon quoi, fi naan awalam yasiru fil ardi fatakunu lahu qulubun la yaqiluuna biha wala azanun la yasmauna biha fa innaha La taamal absar walakin taamal absaaru fi qulubi fi sudur.
absaaru.
Waa léegi gis nga loolu, il faut ñu toj xol boobu nekk ci biir dënn te di réfléchir. Un cœur qui réfléchit, c'est important, parce que normalement on donne toujours la réflexion comme support cérébral, mais comment le cœur régulateur du sang dans le système peut-il réfléchir? Et c'est ça le problème. Moo tax comme li waa ji wax fii nii rek sànq rek quoi, li mu naan li Yàlla ne zalika al kitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Xam nga am na benn jour maa ngi la dégg aussi yaa ngi wax ci affaire u taaxuut. Gars yi foog ne taaxuut benn jëmm la bu Yàlla teg fa de. Taaxuut yi bëri nañ ci àddina de.
Mu ngi noonu.
Ah, taaxuut yi bëri nañ de.
Dëgg la.
Non, et puis
lépp loo xam ne lépp wala képp ku ñuy jox cër boo xam ne Yàllaa ko jago, kooku taaxut la.
Exactement, allazina yajtanibuna taaxuuta an yaxbuduha
Anaabu ilallahi lahum
Ilallahi way lahum bushra, ah, fa bashir ibadi allazina yastami'una alqawla
yastami'una alqawla
fa yattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Mais gis nga, Cheikh Mbacké, affaire yooyu dañ ko war a génnee, def ko en gras, surligner ko et puis avoir une benn côté buñ koy disséquer pour que les gens comprennent réellement le message et l'essence du Coran. Xam nga loolu, je pense que liggéey bi ngay def am na solo, mais comme benn femme bu ko doon wax sànq la, il faut mille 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 Cheikh Mbacké Sakho biir Sénégal ak xorom la xanifan muslima. Non, xaram léegi Ibrahima laa lay woowee, Ibrahima.
Ah, c'est ça, mooy turam, ah, turam, mais loolu turam.
Ah oui.
Mais grand Moussa, ñibbisi nga, jóge nga Sénégal?
Oui, ñibbisi naa depuis une semaine waaye, parce que en fait bi ma nekkee Dakar là, j'avais pas mal de choses quoi, xam nga rek, avec les rendez-vous là, mais war naa dellu si waat quoi ci fin wu koor gi.
Verset 28 ala mooy bi muy wax loolu: alam tara ila alladina baddalu ni'matallahi.
Ni'matallahi.
Maanaam aaya bu fan yii rek dama doon mooy xorom, am na question boo posé woon barki démb, ma naan la loolu maa ngi si bëggoon a ñëw. Aaya yi nga xam ne day indi wa ja'alu lillahi andaadan fala Taj'alu lillahi andaadan, mooy yi nga xam dañuy wutal dend Yàlla, ñuy wutal dend Yàlla.
Ndaadan.
Yoo xam ne loolu.
Ah, yooyu de moom, bu ngeen ci mënoon def live dina baax de. Buñ ci mënoon
Non, kooku.
C'est extraordinaire.
Wala sax buñ ci mënee wax nii, ñu mën nañ ci wax de.
Non.
Waaw, man xam nga, je vais pas faire comme le copain de Cheikh Mbacké là bi ne woon dafay liggéey suba quoi. Non, ma ne non, ma ne c'est en fait dama war a kii quoi, dama war a jeexal 14 ak 15e hizib bi quoi aujourd'hui.
Ah, macha Allah.
Waaw, moom laa war a jeexal quoi, te bëgg naa ko jeexal avant 2 heures du matin.
Ah d'accord, kon macha Allah.
Xam nga, après il faut être responsable dans la journée quoi, y a le travail.
D'accord, mais macha Allah, sant Yàlla, kontaan naa.
Macha Allah, grand Moussa.
Non, mais de toutes les façons dinaa dugg si, incha Allah, dinaa dugg si, et puis surtout am na yenn aspect yu ñu war a te dinaa ci waxtaan ak yow ak xorom avant ñu si dugg si quoi, incha Allah. Parce que même si par exemple lu ñuy wax si juróom-ñaari asamaan yi avec par exemple li nga xamante ne mooy la manifestation de wa nafaxtu fihi min ruuhi, naka lay feeñe ci nit ak naka lay remplir le corps de l'être humain pour dellu si ci li nga wax noonu afwa. Moo tax sànq dugg naa xuzil afwa wa'mur bil urfi wa arid anil jahil.
Yaa ngi gis, yaa ngi gis.
Voilà, moo tax it en même temps bu ñu duggee ci wala tastawi alxasanatu wala sayiat idfa billati hiya ahsan. Waa léegi la question qu'il faudrait qu'on se pose: naka nga mun a ñu def la lu bon, nga teg fa lu baax?
Yaa ngi gis.
Fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamim.
Amiin.
Cet ennemi devient ton ennemi le plus chaleureux, mais ci ñaar yi ko Yàlla teg, voilà, ci ñaar yi ko Yàlla teg moo am solo. Wa ma yulaqaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaha illa zu hazin azim.
Azim, macha Allah.
Fa imma yanzaghannaka, ah.
Ay yu am solo. Ay yu am solo ngi noonu.
Non, mais kooku c'est des trucs yoo xam ne il y a des gens qui travaillent dessus et qui commencent à pardonner
C'est ça.
Et qui font la transmutation du mal par un bien.
Macha Allah.
Te loolu la Yàlla soxla si ñun, ah.
Loolu la.
Te loolu soo ko defee sax.
Mais nag soo xoolee li mu wax, ñi ca mën a yegg mooy ñi nga xam ne dañuy muñ, ñi ca mën a yegg mooy cër yu màgg yi. Ah, mais loolu li nga wax moo ci am solo. Ça veut dire que li may wax rek, maanaam c'est un travail boo xam ne kenn ku ci ne moo koy def ci boppam.
Exactement.
Maanaam liggéey la, xamal suba loolu laay wax, damay wax ne doon naa ko wax ay 2017 wala benn dafa ko daan faral di fàttali, mu ma bokk na ci li ma gën a neex ci yow mooy da nga wax ne maanaam alxuraan développement personnel moom lay taxawee.
Exactement.
Ça veut dire que nit ay développé, da ngay dem ba bëri na ay détails yoo xam ne yu nekkoon ci yow, bëri na ay attitudes yoo yoroon. Sooy bàyyi xel alxuraan, da ngay dem ba loolu yow da nga ciy mujj set wicc.
Exactement.
Macha Allah, c'est li nga wax nii lu am solo la, macha Allah.
Non, mais dinañ si ñëw gën ko tëjaat, incha Allah. En tout cas kontaan naa quoi, bëggoon naa rester encore plus.
Jërëjëf.
Merci grand Moussa, jërëjëf.
Mais il faut ma jeexal easy bi quoi, parce que jour yaa ngi daw.
Dëgg la, mais macha Allah, kontaan nañ.
D'accord, allez, jërë ngeen jëf, maa ngi nuyu ñëpp ci Waaye maa ngi nuyu ñëpp ci panel bi et puis di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp.
Jërëjëf. Jërëjëf grand Moussa.
Jërëjëf, ñu bokk ñu ñëpp, incha Allah.
Merci beaucoup, merci, jërë ngeen jëf, merci.
Jërëjëf grand Moussa, kontaan nañ.
Merci.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf. Sarina, wa aleykum salaam, je vous salue depuis le Sénégal, hein. Nous saluons nos frères maliens aussi et nos sœurs maliens. Macha Allah, merci beaucoup. Borom jaxaaw xorom, borom jaxaaw habitué la ci live la mais bàyyi ko mu ñëw. Bismillah, borom jaxaaw.
Ah, xam nga ko.
Ci laa nuyu di ko sant lu bari bari. Bismillah, borom jaxaaw.
Borom ñëwal.
Borom su nekkul di xéewalu.
Borom, xaar ma wàccee ko, jël keneen ko.
Non, wala nga jël keneen rek, xëy na mu ngi ñëwaat, je sais pas.
Mooy jéem a jël ñi ci suuf quoi, parce que ñoom ñoo kii.
Non, Imam Ràcc bu ko jël de.
Kii Imam Ràcc.
Mooy sa boy bi, xam nga moom.
Ah, wax nga dëgg.
Yow quoi, boy bi.
Salaamaaleykum.
Bismillah. Waaleykum salaam.
Cheikh bi, ñoo lay siyaara.
Macha Allah, ñoo ngi la koy delloo.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Wàllu julli bi laa doon laajte. Maa ngi jàmm, alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Man wàllu julli bi laa doon laaj, doon wax, laa doon laajte.
Yow yaa doon laaj julli mbooloo sax wala julli àjjuma wala du yow?
Mooy ñaari raak yi.
Ah waaw, loolu demal su da ngay dem Niama TV YouTube nga seetaan vidéo 27.